الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Abdou Aziz Kane, président association hémodialysé yu Touba Ndamatu. Centre bi, biñ ko ubbee ak léegi mat na 4 ans, mu ngi dugg ci cinquième année. Bi ñu ko ubbee, dañ ko ubbi ci benn clinique privée la ñu jël ubbi ko ci kaw, def ko centre de dialyse. Loolu déjà ça répond pas aux normes. Beneen problème bi mooy deuxième étage la ñu nekk. Deuxième étage, ascenseur bi moo fi nekk. Ascenseur bi dina toog lu mat 2 mois, 3 mois yoo xam ne du dox. Techniciens yi koy defar ñëwatuñu parce que bu ñu waxee ñu ne hôpital Ndamatu fayu leen pendant un an, amuñu contrat pour maintenance bi. Beneen problème bi mooy amuñu ambulance pour évacuation. Léegi ñu gis ne hôpital Cheikhul Khadim, état bi daf investir mu nekk centre de référence boo xam ne Afrique de l'Ouest amul hôpital centre dialyse bu ko fi gën, te ñu ngi ko tëj, kenn nekku fa. Kon nañu tëj centre bi, ñu jël ñu transféré ñu yóbbu ñu foofu. Bu fekkee dafa am problème mu personnel, ñu jël ñu ak suñu personnel yóbbu ñu foofu. Mais ñu nekk ci centre bi, ça fait plus de 4 ans yoo xam ne coono gii rek la ñuy dundee. Fi mu ne nii ñëpp sonn, maladie sonn nañ trop trop. Léegi ñuy interpeller président de la République, di interpeller ministre de la Santé ak autorité guide religieux yi, ñu jéem ñu jàppale pour ñu transférer centre bi yóbbu ñu Cheikhul Khadim. Bu ko defee suñu coono mun a jeex.
Hôpital suñu centre bii du centre boo xamante ni centre bu man di féete la tout le temps. Depuis 4 ans li ñuy dund moom la ñuy dund. Malade yi sonn nan, lépp metti na, waxuma dara, wante boo bu malade sonnee fii, bala ñu koo évacuer di ko yóbbu Ndaamaatu, dañuy sonn, du ñu am ambulance, du ñu am dara. Bu dul loolu, prise en charge yi li ñu waxoon ci analyse yi lu war a wax ñu à 75 %, 50 % la ñuy defal. Te 50 % yi bala ñu see jot, dañuy dem, da ngay am analyse yóbbu ko, ñun la bii duñ ko jël parce que dañ koy traité ci suuf. Lu dul loolu, ñu yóbbu ñu su ci Seexul Xaddim bee, ñun lu nu mën a am moo nu ko gënal. Te Seexul Xaddim bu nu fa yóbboo, du ñun malaat yi nekk Ndaamaatu kese moo tax, parce que malaat yi lu bari ci Sénégal la, lu bari ci Touba gii la. Ñu bari ci Touba gii amuñu ay moyen pour faju. Nan nu dimbali yóbbu nu Seexul Xaddim bee, loolu la ñuy ñaan.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.